Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Famille sénégalaise, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Fi ñuy commencé tey nag, daf ñuy jàngal ni du dëgg yëpp lañ mën a wax, et surtout li ngay wax yàlla na fekk sa yoon mu ngi ci. Booy wax ci famille jàmbur nag, na la defar tax jóg, moytu lépp luy féewale wala sax lépp luy tax ñuy ñaawante njort. Képp kuy gor nag war naa moytu ñu naan diw moo tas kër gi. Bu loolu jàllee nag, fii ñu ngi ñuy won réalité Sénégal dëgg, donte ne nag lu xeebu la. Léegi dañuy nekk ci dëj wala di ñaanal ku faatu, mel ni ku nekk ci xew, ku nekk di puukarewu, mel ni ki ñu ñàkk bis dafay ñëwaat, wala sax ñun ñii duñ ko mës a fekk ji. Ñàkk nite rek laa yaakaar lii, waaye nag war nañoo xam ne li fi yóbbu ñii ñëpp du fi bàyyi kenn ci ñun. Partie bi nag ñu ngi ñuy woon ak loo mën a muñ boo dundee ay événement yu la dépassé te tegloo booy craqué doo ko tey. Nattal sa bopp ci déception yi mu dund ci côté papaam ak violé bi ñu ko naroon def, di nga yëg ni Biige mënatul. Courage à képp kuy dund lu métti te mënu ko yuuxu fenn. Courage à képp ku dem ba dund bi safatu la dara ndax coono àdduna. Fii nag melokaanu jigéen bu mature te am esprit de dépassement moom lañ ñuy won, ndax kat am problème ak ay nit, waaye xam ni bërëb bi nga nekk laajul defante wala xuloo, nga teg lépp ci suuf, teertu leen, nuyu leen. Képp ku am jigéen bu am compréhension, téye ko loo mën te xam ne doo mës a sonn. Lu ñu doon wax ci Biige nag, partie bi dëggal na ko. Kon nag duñ ci mën a yàgg, xanaa rek di wax ni bu ñu dara jaral di fitnaal suñuy waajur, ndax kat lu ñu leen mënti def suba ñun ñoo koy rëcc. Yaayu Biige nag am na lu ko métti trop, waaye fàttalil nañ ko ni yaayam da koo gërëmoon. Kon nag day métti rek, waaye du mës a am mujj gu ñaaw. Te nag jàpp naa ni képp ku sañoon mujj gu neex lay am, mujj gu rafet. Fi ñu jëm nii nag daf ñuy fàttali mbir yu bari yi nga xamante ne waajur yi dañ koy fàtte parfois. Sa doom dafa am ay wareef jëmale ci yow, waaye nag noonu la amee ay àq yi nga war a matale ci moom. Heure boo sàgganee mbir yi nag, jàppal ni yaa ngi sànk sa doom, te sax perte ko moom nga gën a jege que juboo ak moom wala nekk ak moom ci jàmm. Xam naa fii lañuy yemale vidéo bi ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.